Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen waxtaan yi nu baaxoo amal ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan wi weesu noon ko defoon ci xareb Xandaq. Tey nag nu fas yéene ñëw waxtaane ni xare bi mujjee. Noo ngi yemoon ci bi yéefar yi ñëwee ba agsi Madina, fekk jullit ñi waajal nañ xare bi ba gas ak kàmb goo xam ni yéefar yi duñu ko mën a jéggi ba mën a agsi ci ñoom. Ci diggante boobu nag ci la yéefar yi taxaw jaaxle lool, xamuñu fu nuy jaar ba dal ci kaw jullit ñi. Ngir ne pexe moomu jullit ñi tëral bokkul woon ci plan de guerre yi nga xam ne ñoom moom lañ daan guerre, ñoom arab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiite woon armeb jullit ñi. Bu dee armeb yéefar yi dañoo nekkoon ay kuréel yu wuute, kuréel bu nekk amoon na njiit. Abu Sufyaan moo jiite woon waa Quraysh ak waa Banu Kinaana. Uyayna ibnu Xisn moo jiite woon Banu Fazara. Xaaris ibnu Awf moo jiite woon Banu Murra. Misar ibnu Ruxayla jiite woon Banu Ashja. Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi moo jiite woon waa Banu Asad. Sufyaan ibnu Abdi Shams moo jiite woon Banu Salim. Yéefar yi encerclé nañ jullit ñi lu toll ci 3 semaine, mënuñoo am accès ci ñoom. Waaye ci diggante boobu nag ay coona yu mag dal na ci kaw jullit ñi ak xiif. Jullit ñi dem ba xiif ngir ni Madina lépp dafa mujj taxaw, dara mënuta dugg, dara mënuta génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee loolu melo woowu jullit ñi amee, dafa ñaan sunu boroom wax ni: Allahumma inna al aysha ayshul axira faghfir lil ansaari wal muhajira. Yonent bi wax ni: yow Yàlla, dëgg dëggi dund de mooy dunduk alaxira. Ni ko Yàlla na nga jéggal ansaar yi te mooy waa Madina ak muhajiruna yi te mooy ñi jóge ñi gàddaaye Makka ñëw Madina. Saxaaba yi bi ñu déggee loolu ñu tontu yonent bi ni ko: naxnu alladina baayacu Muhammada ala aljihaadi ma baqina abada. Saxaaba yi wax ni nun noo jaayanteeg Muhammad ci jihaad ba faaw li fekk noo ngi des di dund. Loolu tax sunu boroom wax ni: walamma ra'a almuminuuna al ahzaaba qaalu hada ma wa'adana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imaanan wa taslima. Sunu boroom dafa wax ni jullit ñi biñ gisee kuréel yéefar yi dañoo wax ni lii day mooy li ñu Yàlla digoon akub yonenteem. Nan ni Yàlla akub yonenteem day dëggal nañ li ñu digoon, te loolu ñu gis dolliwu leen lu dul gëm Yàlla ak jébbal ko seen bopp. Yéefar yi nag biñ demee ba taxawaay bi yàgg ci ñoom te mënuñoo dal ci kaw jullit ñi, Danoo commencé sonn, seenub dund commencé jeex. Ci noonu ci la amee mbooloo mu génnee ci armée bi yéefar yi bëgg a traversé kàmb gi. Mbooloo moom bokk na ci Amr ibnu Abdi Wuddin al Amiri ak Ikrima ibnu Abi Jahlin ak Dirar ibnu al-Xattaab. Mbooloo moom fexe nañ ba jéggi xandaq bi, te mooy kàmb gi. Waaye bi leen jullit ñi gisee, Aliyu ibnu Abi Talib moo génn ànd ak mbooloo ci jullit ñi ngir dogale leen. Amr daldi woote ca kaw, woo jullit ñi di sàkku ku mu xeexal. Amr nag dafa bokkoon ci jàmbaar yi, ci ñi gën a jàmbaare la bokkoon ci yéefar yi ak ñi ci gën a ñeme. Waaye Ali ibnu Abi Talib moo ko wuyu ji. Ñoom ñaar ñu daje xeex xeex bu tar ba ni ko Aliyu rayee. Bi ko Aliyu rayee nag, mbooloo mi mu àndaloon moom Amru, mbooloo ma dañoo tasaaroo daw delluwaat ca armée ba. Ci biir loolu yéefar yi pexe mu nekk def nañ ko ngir traversé kàmb gi, waaye mënuñu ko, ndax jullit ñi dañ cee boole woon yor seeni fett, ku jege kàmb gi rek ñu fett la. Ci diggante boobu nag ci la waa Banu Qurayza firee kóllëre gi doxoon ci seen digganteeg jullit ñi. Jullit ñi nag bi ñu yëgee loolu dañoo am ak jaaxle ak tiitaange, ngir xam nañ ni waa Banu Qurayza ñoo ngi leen féetee ginnaaw te amul dara lu dox seen digg ak ñoom ci ñu dal seen kaw. Gis nañ ni tam yéefar yi ñoo ngi ci seen kanam. Ñu xam ne nag bu leen Banu Qurayza jógee ginnaaw, yéefar yi jógee leen kanam rek, musiba dal leen. Foofu nag moo tax ñu am fa tiitaange ju metti. Loolu tax sun boroom wax ni: wa id zaaqat al absaar wa balaqat al qulubu al xanaajira wa tadunnuuna billahi dunuuna. Yàlla dafa wax ni, day wax jullit ñi ni leen fàttaliku leen jamono ba ngeen demee ba seeni bët gisatul dara lu dul yéefar yi leen wër, dem ba seeni xol tiitaange jàpp ko, ngeen dem ba ñaawal seen njort ci Yàlla, yaakaar ni tey moom Yàlla da leen di seetaan, du leen dimbali. Ci diggante boobu sun boroom natt na fa jullit ñi, seetaan leen ab diir di xool, ndax lam ca jublu woon mooy wane ñi nga xam ni ñoo dëggal seenu ngëm ak wane it ñi nga xam ñooy ay naafiq. Moo tax mu wax ni: hunaalika butuliya almuminuuna wa zulzilu zilzalan shadida. Naafiq yi nag ñoom dañoo commencé bëgg a tasaare armée bi, armée bi jullit ñi, commencé di lal ay pexe ngir jullit ñi tasaaroo. Ñu dem bay wax ñoom naafiq yi di wax naan yonent bi, di wax naan Muhammad moo fi nekkoon di ñu dig la Kisra ak Kaysar denc ci ay alal. Kisra moo nekkoon buurub Faris, Kaysar moo nekkoon buurub Rom.
Naafiq yi naan tey de noo ngi nii, kenn ci ñun sax amul kóolute ci boppam ba mën a dem dox soxlaam. Rasul borom wàccee ci naafiq yooyu aaya wax ni: id yaqulu almunafiquuna walladina fi qulubihim maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa gurura. Su borom di wax ni jamono bi naafiq yi ak ñi nga xam ni dañoo amee sikki sàkkal ci seeni xol, jamono bi ni wax naan Yàlla ak yonenteem de diggu nunu lu dul ay wor, ay wor rek la nu dig. Waaye ñoom naafiq yi yemuñ ci loolu. Suñ borom ngi nettali ba tey di wax ni: wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba la muqaama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum annabiya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awratin in yuriduna illa firara. Moom di wax ni dem ba am kuréel ci naafiq yi ñoo xam ni dañ doon wax naa ni yéen waa Yathrib, te mooy waa Madina, fii amoo leen fi palaas, dellu leen ca seeni kër. Am ci mbooloo ci naafiq yi ñoo xam ni ñu ngi doon tàggu yonent bi ngir mu bàyyi leen ñu dellu ca seeni kër. Ña ngay lay di wax yonent bi naan ko inna buyutana awra, naan ko sun kër yi, sun kër yi bàyyi ginnaaw dafa jegul, amul sécurité, te dañuy bañ noon yi dugg fa. Yàlla teg ca ni wa ma hiya bi awra, seen kër yooyu dara sikku ci, in yuriduna illa firaaran, li ñu bëgg rek mooy daw génn ci xare bi. Waaye yonent bi gis coono yi nekk ci coono yi jullit ñi di jànkonteel, gis ni xol yépp tiit na, gis ni naafiq yi itam noo ngi dox ci féewali jullit ñi. Mu daal di ñaan sunu borom wax ni: allahumma munazzil alkitaabi wa munazzil alkitaab sari alxisaabi yaxzami al ahzaab. Yonent bi wax sunu borom ni ko: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa wàccee téere bii di alquran, yow mi nga xam ni ku gaaw ab regle nga, yàlla na nga nu defal nga ñaay ci yéefar yi. Noonu sunu borom daal di nangu ñaan gi, daal di yabal ci kaw yéefar yi ngelaw lu am doole. Ngelaw li bi mu ñëwee dafa daaneel xayma yi, jaxase armée bi, yéefar yi tasaaroo, ku nekk dellu fa nga jóge woon. Loo tax sunu borom wax ni: waradda allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra. Sunu borom dafa wax ni Yàlla delloo na yéefar yi ñu ànd ak seenu mer, amuñu dara lu leen mën a jariñ ci jullit ñi, jëluñu ci jullit ñi dara, jëluñu alal, jëluñu dara. Teg ci ni wa kafallahu almuminina alqital, sun borom ci jëmmi boppam moo fegal jullit ñi xare bi, nga xam ne xare mujj fa am, jullit ñi gañe leen te xare wuñ. Yéefar yi nag biñ demee ba rocceeku daw, Yàlla dafa digal yonent bi ci mu xeex ak waa Banu Qurayza. Waa Banu Qurayza ñi nga xam ne dañoo firi woon kóllëre gi doxoon seen digganteeg yonent bi, Yàlla digal yonent bi ngir mu xeex ak ñoom. Yonent bi daal di fay yóbbu armée bi, daal di leen encercler ci seen biir yi sang yiñ nekkoon. Yonent bi Def wër na leen foofu, def fa 25 fan, taxul ñu génn. Seen jiit lañuy wax Kaabu ibnu Asad dem ba proposé waa Banu Qurayza ni leen ñett yi foo ngeen def ci benn. Dal leen ni ñett yooyu mooy: benn, ngeen tuub nekk ay jullit dugg ci lislaam, wala ngeen jébbali seen bopp, wala ngeen génn xeex ak jullit ñi. Waaye waa Banu Qurayza nag nanguwuñoo def benn ci ñett yooyu leen Kaabu wax. Ñu mujj daal di sàkku diisoo ak Abi Lubaaba, te Abu Lubaaba dafa nekkoon kenn ci ñi nga xam ni ñoom lañ defaloon coalition ci waa Aws. Biñ diisoo ak Abu Lubaaba, Abu Lubaaba digal leen ni leen dem leen ngeen wàcc leen, ngeen jébbal seen bopp jullit ñi, ngeen joxe seen bopp. Ndax boobu Abu Lubaaba li tax mu digal leen loolu mooy dafa amoon ñeewante ci jigéen ñi ak xale yi. Waaye bi mu leen koy digal it, bi mu leen di digal ci ñu jébbali seen bopp it, mu ngi jël loxoom teg ko ci baatam di leen junj naan leen li ma leen wax nag bu ngeen ko defee moom jullit ñi dañ leen di rey, dañ leen di rendi. Waaye pexe amul. Ca bis ba ca topp ci la Banu Qurayza jébbali seen bopp jullit ñi, bàyyi xeex bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal jullit ñi ci ñu rey góor ñi, daal di jàpp jigéen ñi ak xale yi, def leen ay jaam, jëlit alal yi nga xam ni moom la waa Banu Qurayza amoon lépp ci ay liñ amoon ci ay alal, jullit ñi jël ko. Wala tax sunu Boroom wax ni wa anzala alladina zaaharuhum min ahli alkitaabi min sayasihim wa qadafa fi qulubihim arru'ba fariqan taqtuluuna wa ta'siruna fariqa. Boroom wax ni Yàlla moo wàccee gaa yi nga xam ni ñoo doon dimbali yéefar yi, te mooy Banu Qurayza. Yàlla leen wàccee, jële leen ci seen sang yi ñu nekkoon, tàbbal ci seeni xol tiitaange. Fariqan taqtulun, ngeen daal di jël mbooloo ci ñoom rey leen, wa tasiruna fariqan, ña ca des ngeen jàpp leen def leen ay prisonnier. Kon xare bi foofu la jeexe. Kon noo ngi yamale fi waxtaan wi ba beneen yoon ñu indi beneen mawdu waxtaanee ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.